Mohamed, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi, ñoo leen ni may seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sabato masina.
Écoute sur RFM.
Aduna betrama dunia sabato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la.
Écoute sur RFM.
Ah, aduna, aduna.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax ci subaak léegi ngeen ñu gunge ci suñu ay programme, di gërëm bu baax également rédaction bi ak El Hadj Assane mi fi jóge léegi ci penco bi, di gërëm Abdoulaye Diop également ci technique bi. Naka noonu ñu tàmbaliwaat Xalaas di seen journal fin d'hiver bi nga xam ne bés bu ne bu ñu xëyee dégtal leen ko ci rajo Futurs Médias, ànd ci ak l'incontournable Passe Partout. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sama waa ji di Kals, maa ngi lay Waaw, am na information ba mu war a jox, waaye ba tey joxaguloo ma ko.
Ziar naa la de. Xibaar bi.
Damaa bëgg xam sama xarit boobu lan la fi doon wut.
Xibaar bi.
Lu mu doon wut ci rajo bi.
Naa la ko jox.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais delloo naa la ko waay.
Di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm fépp fu ñu dégloo ci àdduna bi ci waxtu wi.
Jërëjëf.
Képp kuy doomi Sénégal, ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Di la nuyu bu baax a baax, sama waa ji.
Delloo nañ la ko, Passe. Xanaa di gërëm partenaires yi nga xam ne rek ñoo ñuy gunge ci li nga xam ne moo di Xalaas bi, waa Mion, borom téléphone yu rafet yu jekk yi. ñu ngi leen di gërëm.
Bokk na ci Mion bokk na ci librairie Papeterie Mohamed, dañ koy dalal. Borom kay yu baax yi. Borom kay espoir. Nee naa la fi mu nekk nii moom. École yi nii di ibbi, Kals.
Waaw.
Bu kenn jooyati kaye yu baax, bu kenn jooyati protège yu baax, bu kenn jooyati fourniture yu baax.
Ndax qualité ba.
Papeterie yi am na fa, bureautique dañ koy def. Librairie Papeterie Mohamed. Am nañu Bourguiba. Am nañu Sandaga. Am nañu Kaolack. Mën ngeen woo ci 77 633 21 24. 77 631 21 633 21 24, kooku mooy librairie Papeterie Mohamed. Mi woon aussi wax nga ko. Téléphone bu baax bi.
Macha Allah.
Moom laa yore nii, moom laay wuyoo nii ci xalaas bi. Xam nga xalaas bi foog mu am téléphone boo xamante ni batterie dafay Non seulement batterie bi dafay yàgg.
dafay yàgg, dëgg la.
Écoute ba leer na. Connexion bi gaaw na. Caméra avant arrière. Saa waay boo selfie ñu fàtte lépp.
Macha Allah.
Dégguloo ma de.
Mi wan a
Mi wan ma nga ca Grand Yoff, en face église Saint-Paul. 77 565 66 77.
Waaw.
77 565 66 77, wala am nañu fépp foo dem ci réew mi.
Am na solo.
Mi woon am na fa.
Macha Allah.
Établissement waa Kër Sëñ Tuubaa Fall frère.
Ñu ngi leen di gërëm.
Motin, nuyul ma ko.
Motin, maa ngi koy ziar.
Motin.
Voilà.
Motin, xaw ma ndax mi ngi ci réew mi wala nekkul ci réew mi. En tout cas vite, waa Kër Sëñ Tuubaa Fall frère ñoo fi ne gaamu vite fait.
Waaw.
Kals.
Waaw.
Gaamu vite fait.
Waaw.
Cuuraayu vite fait. Xam nga yooyu temps yi dafa bari.
Waaw, dégg naa loolu sax.
Moo lay dàqal say yoo. Vite fait yamu ci loolu gàmba. Am na frotté vite fait. Boo xam te ne say yax, say articulation lu ci metti. Frotté vite fait mu bàyyi. Indi na la crème épilatoire boobu moo xam naa ne jigéen ñi ñoom ñoo koy gën a ñoo koy gën a yittewoo.
Set wecc.
Savon king. Aloe vera la, am na day anti acné, boo ko sangowee.
Da ngay naay.
Taxaw da ngay naay. Gis nga temps yi ni ma leeree.
Di belli.
Démb gis
Temps yi da nga belli, loolu laa koy wax Yacine, léegi da nga gën a boo.
Yàgg na.
Xam naa saabu bi.
Établissement waa Kër Sëñ Touba Fall Frère, 77 555 11 11, 77 806 15 19. Optique Vision Plus Sénégal.
Lunette yu baax yi.
Borom bët yu baax yi. Xam nga nag ñoom bu ay gàmmu ñëwee wala màggal, dañuy def ay social. Moo xam gàmmu Medina Baye, moo xam màggal Touba, moo xam Ndiassane wala Seydina Limamou Laye. Dañuy def ay social. Instant bi gàmmu gi dañoo ànd ak association des lunetiers de France.
Est-ce que.
Dañuy def benn consultation gratuite du 29 au 5 octobre foofu ca Tivaouane. Fi ñuy wax école 2 ba nekk ca Ndut. Dañuy def consultation gratuite. Xool Waaw.
Maanaam kenn du fay dara.
Ku leen bëgg a jot mën ngeen woo ci 77 442 14 14.
14 14.
77 442 14 14 Kals.
Merci beaucoup, ñuy gërëm partenaires yooyu bu baax a baax a baax. Paas Ñu bu dee amoo xalaas express, ñu dugg ci xalaas bu tey bi rek tàmbali.
Kals, dañoo tëju dossier boo xamante ne du gaaw a tëju.
Mooy ban?
Kals, dëkk baa ngi toj ndekete.
Wàcc.
Réew mi ñëpp a ngi fàq jëm Côte d'Ivoire, ñu leen di nax.
Côte d'Ivoire gi?
Waaw, ay liggéey da ngay fayee ko 600 000, da ngay fayee ko 700 000. Ñii ña ngi fay faatu, ñii ña ngi leen fay torturer, ñii, c'est-à-dire démb dama ko Bii nga gis nii.
Côte d'Ivoire bu Afrique bi.
Démb dama commencé woon ci benn renseignement généraux. Koo xam te ne fii la nekkoon, nekk armée. Comprendre nga, dem ba dugg renseignement généraux. Benn xale bu jigéen bu mu xamante doon Casamance. Kooku dem Côte d'Ivoire. Fexe na ba bàkk bu yóbbu ko fa. Commencé woon na démb ci jaar-jaaram, li mu dund ci yoon bi diggante Mali ba Côte d'Ivoire ba mu fa eggee. Léegi laay xaaral, dafa am benn bu gën a kii boobu, dama jaawale.
Waaw.
Voilà, jox ma un bi laay, un bi.
Waaw, léegi.
Dégg nga. Léegi kii aussi da doon liggéey moom, doon liggéey liggéeyam. Benn femme bu mu nekk doon Kaolack, ñu séq teraanga, séq lépp, comprendre nga.
Waaw.
Femme bi bi muy dem Côte d'Ivoire, waa ji moo ko lebal xaalis.
Waa ji mu doon liggéeyal.
Femme bi fexe na ba dem na.
Waaw.
Baab na waa ji ba waa ji fekk na Côte d'Ivoire. Waa ji ba muy dem, la mu fa dund ak la mu fa fekk ba ni muy ñibbi siwaatee ak li mu daj ci yoon bi ak la
Ndaw see ko fa jiitu. Mu fekk ko fa.
Waaw.
La mu fa dund lañ bëgg a wax.
Déglu premier partie.
Ayca.
Par rapport ak expérience bi ma dund Côte d'Ivoire, man dama nekkoon Kaolack di fa liggéey, dañ ma fa affecté woon. Dama fa nekkee, ma amoon ku ma xamanteel foofu noonu, ñoo bokkoon même koñ, ma xam seen famille. Bon, ñu dund lu bari ci teraanga, ci xam nga rek, ci lu rafet, ci lu baax. Donc benn gel la. Léegi par la suite nag, moom mu wax ma ne dafa am benn liggéey bu ñu ko doon proposé Côte d'Ivoire. Ma jox ko conseil naka defal attention affaire yooyu. Mu ñëw tamit di ma àbb xaalis, ne ma dafa war a dem Côte d'Ivoire te instant bi faw mu yor 300 000. Moment boobu ma ay liggéey, ma jël 200 000 jox ko, parce que 200 000 laa amoon sama compte, ma jox ko. Mais puisque day liggéey, ma ne ko boo demee, saa boo amee rek nga fay ma, parce que man yàkkamtewu ma côté xaalis pour le moment. Léegi après ci la dem Côte d'Ivoire, envoyé ma ay photo am, ñuy diggante chaque jour, mu ne ma mi ngi liggéey, affaire yi mi ngi avancé et tout. Quelque temps après, 6 mois après, Yàlla dafa def man liggéeyatuma, ma nekk chômage, affaire yooyu, chômage technique. Mu envoyé ma message ne ma est-ce que mën naa ko envoyé sama CV, parce que ñoom dafa am benn entreprise bu nga xam ne cousine am foofu la nekk di liggéey. Entreprise bi mi ngi tudd SILE, SILE, Société internationale de libre échange. Ñoom ci tout ce qui est commerce international, import export, ci la ñuy yëngu, transit ci la ñuy yëngu. Te société bi, bien vrai que société bu am la, parce que man j'ai vu sur le net que société bu am la, mais ñoom dañuy jël turu société boobu mbubboo ko pour mën a arnaquer nit yi. Donc après ci la ma woo ne ma dañuy soxla benn responsable marketing communication. Ma envoyé ko sama CV. Bi mu jëlee CV bi, neen daf ko déposer au niveau de l'entreprise en tant que tel, muy SILE. Mais quelque temps après, am benn numéro, benn gel bu ma woo ci numéro Côte d'Ivoire, ne ma jot nañ sa CV, mais pour le moment buñ retenir sa candidature dinañ la woo. Ma teg ci une semaine, 2 semaines, si lañ ma woo ne ma ah, sa candidature dañ ko retenir, sa CV dañ ko retenir pour poste, parce que am nga expérience te tu as le profil. Après biñ ma woowee, ñu félicité ma, moom gel bi en tant que tel de félicité ma et tout ça. Léegi nag ci laa woo gel bi ne ko nan lay demee liggéey bi, nan lay demee. Mu proposé ma salaire comme entretien téléphonique, proposé ma salaire, proposé ma lépp. Ma gis ne conditions yi kat, wax dëgg Yàlla, ça vaut le coup, d'autant plus que man maa ngi toog liggéeyu ma te dama am njaboot, am famille bu ma yaakaar. Naa dem parce que góor la, aventure bu bees la, en plus c'est une nouvelle opportunité. Man naa dem góorgóorlu ci loolu noonu, lu ma fa am rek ma dimbali sama njaboot. Léegi nag après gel bi ne ma léegi booy ñëw da ngay àndaale 200 000, parce que 200 000 yooyu mooy nekk sa caution provisoire pour fi ngay loger, parce que pour le moment foog ñu utal le logement, mais entreprise bi après moo koy jël en charge, dañ la koy fay. Léegi bi loolu amee, ma ne leen amul problème, pour le moment yoruma xaalis, mais dinaa débrouiller de sorte que su ma amee xaalis dinaa ñëw balaa le 20, parce que le 20 moo nekkoon sama entretien physique. Par la suite ma lijjanti xaalis, wax sama papa, expliqué, ñu lijjanti, débrouiller ba am 300 000. 300 000 yooyu sax, vol laa naroon jël pour dem. Après la si laa def réservation, ñu ne ma vol pour le moment c'est pas disponible, donc vol le 26 la am, alors que man sama entretien le 20 la. Ci laa ko expliqué ko ne ko ah, pour le moment puisque amul vol, bàyyi ma jël yoonu suuf bi, jël benn billet pour ba Côte d'Ivoire. Te yoonu suuf bi li ci nekk ci ay coono, ay tolof tolof, ay métit, ay torture, yéenewuma ko benn Sénégalais. Ma jël yoonu suuf bi, départ vendredi, jaar Mali. Yàlla def 200 000 yooyu dañu waxoon sax ma envoyé leen ko au départ, ma ne leen mënu ma la ko envoyé, ma jël 200 000 def ko sama poche, ma leen su ma accès rek dinaa leen ko jox. Yàlla def ci yoon bi 200 000 yëpp, 100 000 yi presque ci policiers yi laa ko jox. Yàlla def bi ma demee ba agsi foofu, mu nekk lundi, le lendemain ma war a nekk sama entretien. Ñu ñëw dalal ma, jël si ma au niveau fi ma wàcc ci garage bi. Léegi biñ ma jëlsee si laa ñëw ne leen carrément fan la entreprise bi nekk, en plus sama entretien déjà fan laa koy defee, adresse bi et tout. Ñu ne ma léegi bu subaa dinañ la yóbbu fa ngay defee entretien. Gel bi moo doon waxal noonu moo ñëw.
Gel bi mu doon waxal, xamante ak moom Kaolack, sekk ak moom teraanga ba lebaloon ko xaalis mu dem.
Complice la xanaa.
Mais naturellement, c'est-à-dire xam nga xaalis li problème bi, man su ma demee lañ ma fa wax fekkuma ko fa. Dañ naan ma jéem a la indi kenn, kooku indi xaalis. En fait du marketing, du liggéey, du dara, genre pyramide de Ponzi la.
Yow koo indi bu yónnee xaalis dañ ci am pourcentage.
Mais ay 300 000 ak 200 000 dafa tuuti di.
Léegi nag la question, xam nga lan la?
Waaw.
Mooy ni yow Kals, mënu maa indi ku ma xamul, parce que man tey mënu maa jékki-jékki xool sama téléphone ko xam ne xaw ma ko nii dara nii def, ma woo ko ne ko kaay Côte d'Ivoire am naa Da ngay xool koo xam ne moom nga miin.
Say nit daal ngay jéem a
Loolu moo tax affaire bi neexut a xeex.
Réseau la.
Bu garaaw a garaaw.
Léegi waa ji yegg na.
Egg na Côte d'Ivoire.
Ñu déglu.
Déglu.
Ma ne leen entretien bi fan la? Parce que normalement man mës naa def entretien, yàgg naa def entretien, je suis un professionnel. Ñu ne ma non, entretien bi dafa am seen benn filiale bu nekk fii, foofu nga koy defee, bu subaa dinaa la yor. Ma ne leen mais déjà man je n'ai pas le contact de Sine, nan laay def? Ñu ne ma non, loolu amul problème, dinañ la yóbbu. Léegi bi ñu ma yóbboo, le lendemain ñëw jël si ma, dañ may yóbbu. Man fi ñu ma yóbbu, automatiquement damaa dugg rek xam ne lii du entreprise, kër la, kër bu nga xamante ne ay jeunes ñoo fa nekk, ay Ivoiriens, ay Sénégalais, comprendre nga, ay Burkinabé, ay Béninois. Ma ñëw comme entretien, na leen solu ba nice. Ñu ne ma ah, toogal nga xaar. Ma toog xaar. Après benn groupe de personnes ñëw ak gel bi nga xamante ne moo dëkk Sénégal, Kaolack gi, bi nga xamante ne moom laa ci moom laa am confiance, mu yóbbu ma ba foofu, ñu def entretien bi. Ñu ñëw naan ma non, lii c'est pas Sil, mais benn entreprise bu nga xamante ne ñun ñoo ko créé, entreprise buy évoluer ci marketing de réseau, alors que man j'ai fait le marketing de réseau. Ma ne leen yéen kon li ngeen di wax lépp naan ay Sil, société internationale, tout ce qui est salaire, kon li ngeen doon wax lépp dara du ci dëgg. Ñu ne ma non non. Ma ne leen lan moo tax kon femme bi bàyyi ba waxuma ko, alors que li ma dund ak moom ma nekk Sénégal, waxuma lii lépp, mu bàyyi ba ma ñëw ba fii mu may wax ne carrément li ma la doon wax dara du ci dëgg, affaire yooyu noonu. Ma ne leen léegi man je suis pas concerné, li ngeen di wax ni man ça ne m'intéresse pas. Man je préfère rester au Sénégal au chômage que di nekk ci yéen di def ay marketing de réseau lu nga xamante ne amul salaire, xaw ma fi kenn, mënu ma fi toog mu, je vais pas l'accepter, déjà mon profil ne me permet pas. Léegi nag ma ne leen sama xaalis bi ma leen joxoon, 200 000 yi ñu ma laajoon, 100 000 moo ci des. Léegi 100 000 yi ma jox leen ko la veille. Léegi le lendemain nag bi ñu ma expliqué lii lépp, c'est laa leen na jox leen ma sama 100 000, c'est laay passe, damay delluwaat Sénégal. Ñu bañ ne duñ ma jox sama 100 000, kidnappé ma nag, tëj ma ci nekk, tëj samay bagage ne du ma fi génn. Ma nekk foofu di xeex ak ñoom, du andi fa boucan bu rëy bu ñoom ñi fa nekkoon yëpp xam nañ ñi ni ay arnaqueur lañ, parce que ñoom dañuy exploiter nit yi di leen nax. Am na Sénégal yu bari nii lañ leen def, mais mënuñ ñëwaat ndaxte amuñu ngor pour ñëwaat di leen di expliquer li seen famille. Ma andi fa boucan bu rëy, na leen sama 100 000 francs di ngeen ma ko jox wala ngeen jël sama bakkan. Problème bu rëy, presque 2 jours may xeex ak ñoom foofu noonu. Ci lañ obligé ne kii nañ ko bàyyi, jox ko 100 000, parce que dama leen menacé na leen damay dem ambassade Sénégal, te su ma fa demee dinaa leen mën a dinaa leen boole, parce que ce que vous faites di mbubboo ay turu Sil, ay turu entreprise, di arnaque ay nit, moi je vais pas l'accepter, te dinaa leen démasquer. Ci lañ jëlee 100 000 francs jox ma ko. Léegi bi ñu may jox 100 000, ñu ñëw ñu ne ma da ngay fanaan ba suba. Ñu jox ma 100 000, ne ma da ngay fanaan, parce que ñoom ñi ngi doon xaar à ce que ñu jox ma 100 000, ma am confiance tuuti, rassuré wu, ma fanaan, ñu def ma liñ may def wala ñu ray ma foofu wala ñu créer ma problème. Ci guddi gi laa jël sama valise, daw génn, jël oto. Ci laa daw génn ñëw Sénégal. May ñibbi ci si yoon bi jël bus, Yàlla def ma def choc, ñu def accident ba ay nit dee ci. Comprendre nga, avec tout ce traumatisme là àndoon ak ay nit, ay jigéen, xam nga, ñu dee sa kanam, tout ça nga koy dund, ñu téye la fa di laaj xaalis, di la sonal, di la torturer. Xaalis bi ma yoroon ñëpp jeex, ma obligé waat di woote Sénégal, di lijjanti ni mu mën a woote Sénégal pour ñu yónnee ma xaalis ma mën a paas ñibbi sa waat. Mu nekk lu nga xamante ne c'est un enfer. Menacé nañ ma, kidnappé nañ ma, naroon nañ ma rey, menace de mort et tout, mais Yàlla dafa def sama fit ak sama ñaanu waajur moo ma ci génn ba ma ñibbi sa waat Sénégal. De ce fait nag mën a lii foofu ma wax ko parce que sénégalais mën ko xam. Ñu ngi koy naxee ñu bari instant bi, parce que gis naa fa ay sénégalais yu fa nekk mënuñu ñëwaat, bëgg nañ ñëwaat mais mënuñu ñëwaat, parce que seen ngor mayul leen ñu ñëwaat, amuñu lu ñuy ñëwaat. Te li ñu leen doon wax lépp dara du ci dëgg. Dem nañ ba foofu mënuñu ñëwaat. Man dama ne damay ñëwaat parce que Sénégal fii toog fii di lekk suuf mu ma gënal di toog Côte d'Ivoire bu nga xamante ne du ma fa am dara, du ma fa tekki, parce que je suis encore jeune te war naa mën a créer waat sama avenir. Gis naa fa ay jigéen ñu nga xamante ne dugg nañ fa, ñeneen ñu ngi leen di menacer, ñeneen ñu ngi leen di kidnapper, ñeneen ñi sax ñu ngi leen di tëddee, te loolu c'est pas normal. Te ay sénégalais ñoo koy def seen mbokku sénégalais, parce que ñoom, man su fekkoon ne ay ivoirien ñoo ma woo wala ay béninois, man du ma mës a dem. Mais imaginel koo sekkal teranga, nga bokk ak moom koñ, nga xam famille am, mu xam sa famille, ngeen nekk, kooku moo lay woo expliquer loolu lépp pour que yow nga gëm loolu. Te niñ ma ko defee ñu ngi koy def ay sénégalais instant yi, ba ci copain bi may waxal léegi nii ñu ngi koy.
Mais li doy na waar de.
Kasi lii mooy li ñuy wax naan.
Et puis xale bu jigéen boobu gorewul ah. Mais complice la. Dugal na ko te kii bu deewoon foofu tam mooy responsable bi.
Kals, man ne la yow village bi damay fàtte tur bi, damay fàtte tur bi. Village bi mi ngi fii côté après Thiès yooyu noonu. Am na fi booy boo xam ne seen benn mbokk bu ko jegee moo ko yóbbu Sierra Leone, mu dee fa. Dee jàll na ci xalaas bi te balaa muy dee, parce que lekk nañ ay seen mbokk yi lu mat parce que lu romb 1 million.
Léegi fi mu nekk nii sawaay ñibbisi na, mi ngi Ndakaaru.
Sa waay ñibbisi na. Xam nga léegi luy problème bi? Mooy gis nga fi mu nekk nii yaa ngi wax nii. Boo yaa ngi jaar Mali jëm Côte d'Ivoire.
Waa Côte d'Ivoire lu fa am te amul Sénégal?
Non, mais dañ lay nax. Kals, dama ne la tey jii man ak yow fi ñu jaar nii, man ak yow fi ñu jaar, soo jékki-jékki woon rek man ma tukki jékki-jékki message ne la Kals, gisal naa la benn bunt boo xamante ni waaw, mais da nga naan paas mi c'est nañu teraanga boo xam ne du ma dugg ci lu ñàkk fayda.
Dëgg la. Da nga koy wóolu.
Loolu moo tax Ki la jege kese moom moo la ko mën a def.
Da ngay wóolu.
Problème bi nag dafa am benn problème bu ci nekk. Mooy ne tey mënoo jóge Sénégal di jaar Mali jëm Côte d'Ivoire, ñu lay tere parce que yaa ngi biir CEDEAO.
Waaw.
Comprendre nga? Mais ñi ci frontière, man ñu ci bëri woon nañu bëgg de ni ma boo xamoon ñaata nit, ñaata jeunes ñooy jaar fii, góor ak jigéen, pour dem Côte d'Ivoire ci détail yooyu noonu, kenn mënul wax ñaata la.
Surtout jigéen ñi, man moom jigéen ñi ñi ma ca xam ñi jël yoonu Côte d'Ivoire bi bari na.
Am na ci ñoo xam ña nga fa, ñenn ñi dëggantaan ñi leen di torturer, ñenn ñi kenn def leen dara, dañuy dem ba kale fa banque, ñu woo seen waa kër naan ay dañ maa tëj fii, dañ maa takk, dañ maa laaj xaalis, fekk dara du ci dëgg, dara du ci dëgg.
Léegi waa ji moom yegg si
ñu ko waa ji yegg si na, ñu bisi na. Suñu renseignement généraux bi aussi.
Waaw.
Xam naa ne moom dañ koy egg moom vendredi, fii ak vendredi laa koy eggal, ndax moom élément am tamit, élément bi gudd na, moo tax lu mu moom la mu dund moom ñii dunduñu xaajam.
Te lépp Côte d'Ivoire la.
Lépp Côte d'Ivoire la. Yii diggante Côte d'Ivoire Ah.
Mais xanaa réseau bi dafa yàgg. Dafa yàgg.
Lan si?
Réseau bi.
Mais lii yàgg na. Xam nga dañ daan nekk fi naan la dañ lay dugal ci ay marketing de commune, marketing xaw ma lan, marketing réseau, affaire yooyu noonu. Bi ñu demee ba Sénégal nand ko nag, dañuy changer tur yi. Bu ñu demee jël benn entreprise bu benn multinationale, jël turam naan la foofu foofu lañ lay dugal.
Formulé waat ko di Defaat, waaw.
Dañ fa am benn filiale, fekk dañuy sóob. Même yi nekkoon fii la, même yooyu la ñuy def foofu.
D'accord, suñu ambassadeur yi bi nekk foofu yëg na lii?
Léegi lan la ci mën moom?
Ah, xanaa intervenir, ndax nguur mën na yenn, mën na jóg ci yenn yi.
Waaw, mais jël kalse, man maa jóg.
Interpeller leen.
Man maa dañ maa proposé liggéey. Kenn dàqu ma. Kenn takku ma yóbbu.
Waaye li ñuy def foofu du lu légal, ndax gis nga bi ñu ko menacé, bi mu menacé ni day dem ci ambassade bi pour boole leen, dañoo xaw a daw.
Waaw, moom laa lay wax, mooy seen marketing de réseau yooyu ñu lay proposé.
Ah voilà, donc autorité itam war nañ ci jot, parce que ay doomi sénégalais lañ ñu dem ci beneen dëkk.
Am naa sama benn waay bu jëloon démb taxi fii ci place de l'Indépendance. Dafa génn ci BOA bi, retiré fa 1 million. Dafa ko ci enveloppe na da koo paqueté woon noonu.
Ne gars yi Millions yi ñuy fàtte ci taxi yi moo ma jaaxal.
Dugg ci taxi, fàtte ko ci kanamu taxi bi démb.
Ablaye jox ko xaaju million rek, bu soobee Yàlla du des ci taxi bi.
Kalse baal ma, lii daf maa ñor.
Waaw, loolu moom man leer na.
Dugg ci kanamu taxi, fàtte fa 1 million yi. Wa bon taxi mi ngi ko yóbboon Thiaroye yi, yaakaar naa côté Rocher des Thiaroye la. Fa la ko wàccee fii place de l'Indépendance démb.
Fan la jóge woon nga ni? Waaw.
Ay 14 heures, 15 heures. Na ko dimbali bu fekkente ne borom taxi moo for loolu wala daa am ko dugg ci oto bi for ko. Xaalis boobu xaalisu jumaa la.
Ca jumaa ja la jëm.
Xaalis jumaa la, waaw. Na ko dimbali muy ni ko fii wala mu contacté ñu ci 77 150 17 17.
Taximan, boo gisee xaalis jumaa ji andi ko. Wala bu fekkee keneen da koo Ba léegi feeñagul.
Borom 11 millions moom ba léegi feeñagul. Waaw, wallaay wallaay.
Waaw, xaalis nag dafa naqaree feeñal nag.
Gor donc mën a delloo de.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ak fi réew mi toll.
Waaw, gor.
Jërëjëf Pass.
Xaar, pareegu ma.
Ñëwal.
Waxal Motin.
Motin.
Motin. Ne ko waa Marisien ni ubbi benn boutique foofu.
Ah, da ngay wër Motin ci réew mi.
Motin, Motin, ay at yi ma ko mënu gis. Waa Marisien na ubbi benn boutique foofu.
Ziar nañ ko bu baax. Man maa ngi nuyu sama waa ji Jili.
Jili man CSB.
Jili CSB sama xarit la. Nit ku baax. Waaw, Jili depuis cité kër góor gi.
Jili Daje woon nañu man moom France.
Maa ngi koy ziar Jili. Bëgg naa la bu baax, nit ku baax Jili.
Minante wuñu.
Kooku exemple la ci réew mi.
Waaw.
Référence la, jàmbaar la kooku.
Ñafekat la nag.
Jàmbaar dëgg la, jàmbaari Serigne Touba la.
Xam nga jingalu xalaas bi fan ban si ban son la jóge?
Déedéet.
Live TV. Mooy bi Youssou Ndour woyoon en 92, réalisé ko en 2002. Visionnaire rek mën loolu.
Ñu dem allo présidence.
Maa ngi ziar sama waa ji.
Jërëjëf.
Le premier ba anniversaire.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane, Sandaga, Rue Zéro, Rue Félix Faure, Victor Hugo, président de la République, Palais bi résidence du président de la République, amoon demeure solution, quartier Dakar Plateau, Capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey pale ba naa yàgg de la ilaha illallah. Nen ko peinturaat tuuti. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar fa am ci wote bëgg jot président kooku la waroon fa lay wote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, joxeel tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Mamadou Samb.
Mamadou Samb, di wootee fan, Mamadou?
Di woowee fii ci Louga, Santhiou Banor.
Mamadou Samb ca Louga, Santhiou Banor. Mamadou,
Di président ASC Jamono de Louga, mais dama seetlu lu ma naqari.
Président ASC Jamono, lu waral lu woote bi?
Li ma naqari mooy, xam nga génn nañu màggal.
Waaw, ci jàmm ak salaam.
La ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, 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 amin.
Ndax wax dëgg Yàlla, Serigne Touba yoonam wi, ñun bu dee taalibe yi Serigne Bara, loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. Waaye li xewoon nag ci màggal gi ci sëfoor si, laa bëgg nag mu bañ a répété wu ci gàmmu gi.
Ah, ja, incha Allah, maanaam yenn kii yeeg yooyu noonu, waaw.
Waaw, mais non, oto bu waree yàpp 10 personnes, nga sol ca 170 personnes. Mel ni ku yor gaalu looco.
Mais gaal yi dem Barça sax yabe wonu noonu.
Waaw, dëgg dëgg, rawal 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 rawal.
Ñu yab ay nit mel ne ku yab ay mouton.
Du yoon, du dëgg, du yoon, mani du dëgg, du yoon.
Dankaloo goo xam ne léeg-léeg nga seen benn paa ca biir wala meer ma nga boot doom jay jooy muy jooy.
Mani du dëgg, du yoon, bilaay du dëgg, du yoon.
Mais loolu c'est pas du tout normal. Ba pare ñu bàyyi loolu ci réew mi. Ah non, du répété wu ci gàmmu gi. Non, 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 nañu wax ak sëfoox si ñi leen nañu daw ndànk. La Serigne Fall waxoon mooy ko ndiix.
Waaw waaw waaw.
Bu nee yang nga ni yollu.
Waaw waaw waaw.
Bu nee Nga ni tekk.
Bu nee tacc nga ni tekk.
Mais léegi danaan yang nga bëgg a burule. Mu ni tacc nga bëgg ni mente.
Mat na, mat na, mat na, incha Allah dinañ ci waxtaan ak président.
Mais loolu mënul nekk. Donc gàmmu gaa ngi ñëw, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm.
Dinañ ci wax ak président mu jël ci ay matuwaay.
Kon nañu wax sëfoox si ñu daw ndànk, ndax daw ndànk dal ndànk.
Ayca ayca, jeex na, incha Allah.
Mais ni ñu ko bëgg a doxale loolu du sotti te du ma ko nangu, keneen du ko nangu.
Ayca jërëjëf, nuyul nu waa Louga loo kër mbër.
Président amul foofu benn poste boo xam ne ci wàllu kaas, poste boo xam ni kaas a ko tax a jóg.
Sëñ ma ni wuy ma, wuy ma. Votre correspondant peut-être pour le moment.
Yoru ko, yaa yorul poste kaas foofu. Waaw, baax na, waaw, c'est bon, bëgg naa wax nga li ma war a wax.
Publicité sur RFM.